Bismillahi rahmani rahim. Ba tey ñu ñëwaat ci téere bi tudd Irwa un Nadim min asbi xubbi Cheikh al Xadim. Lii ak xamle la ci kaw laaj ak tontu. Sëriñ bi li mu doon woo taalibe yi di leen ci yéege mooy lan? Loolu moo di sellal gi nga xam ni moo di ruuxuk jëf tey njariñul xamuk ci xam ñi xam Yàlla tabaraka wa taala, te ci moom la yegg ci Yàlla tabaraka wa taala di mën a amee. Yegg googu ki xam ni moo di jaam bi léppam sell ngir jëmi boroomam ak yëngoom akuk dalam ak pas-pasam ak i waxam ak i jëfam ak mbiram yépp saahir ak baatin. Loolu nag li ci ëpp du am ci njàngale kese, ndax kiy jàngale moom dalay tegtal xamal la. Yow mi yaay jéem a jëf, man ngaa jub, man ngaa bañ a jub. Kiy jàngale it bokkul ci wërteefam mu koy nargan ci lenn. Sëriñ yar yi nag daa bokk ci seeni warteef nargan murid yi ci mbir yi. Dañu leen di digal ñuy jàngale wala ñuy jàng wala ñuy sikkar wala ñuy liggéey wala ñuy joxe hadiya. Ginnaaw bu ñu dëgëralee seeni mbir ci sopp gu dëggu, nga xam ni bala ñoo teqaliko ak ñoom danañ leen wan seeni xayib, digal leen luy tax ñu setta ndax ñu mën a yegg ca moom ci ndimbalul Yàlla tabaraka wa taala akuk nameelam. Mbirum yar nag lu gudd la, mënee su ko leeral fii. Nanu dellu si ci li nu nekkoon. Ba ñu ko digalee mu yar leen ci hitte, mu tàmbuli di leen tàggat ci xiif ak liggéey bu bari ak tudd Yàlla tabaraka wa taala lu bari ci laa ilaha illallahu ak xasaayid yi, ànd ak taqoo am njàpp ak sori nit ñi, rawante na ak jigéen ñi. Ñu daal di kawe ñeneen lu ñu dul def loolu, ndax jox nañu seen bopp ak seeni alal Yàlla tabaraka wa taala di sàkku ngërëmam. Inna laaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sëriñ bi xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nekk ci yoon wujub yi ci tàmbulik asash ba ni ñu sance Mbàkke Bawal. Ci at moomu jóge Mbàkke Kajoor ñëw fa, am fa 2 at, nit ñi di bàyyi ko fu nekk di ko seet si. Am ñuy aju ci moom, am ñuy andi hadiya, am ñuy yalwaan. Yoonu këram mel ni yoonu ab ja, ja mooy marché. Mu siiw lool ci 4 at yi, siiw gu yéeme lool. Boobaay atam mi ngi jige 30. Diggante boobu it léegi daana wër ci dëkk yi wër Saalum ak Waalo Barak di siyaare seeni sëriñ yi dund ak yi faatu, di jël ay werdu ci ñoom. Bokk na ci ñi mu siyaare ñooñ Cheikh Sidiya. Siyaar na barabam ca tin daw ja. Siyaar na Cheikh Baaba doomi doomam itam ca Almaymuun, tagg leen jël ci ñoom werdu. Foofee fala waye turi sëriñ yi werdu xaadir jaar ba yegg ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Loolu moo tax am ci sëriñi naar yi ku ko masa laaj kan moo di sa sëriñ, sëriñ bi ne ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mu ne ko lu tax ngay tudd ñooñ Cheikh Sidiya di leen tagg di leen wax ay sëriñ? Sëriñ bi ni ko ba may def loolu dama meloon ni ku gumba di sàkku ak njub aku gindiku ak ci ku mu xam ak ku mu xamul. Bi ma gisee yonente bi alayhi salaatu wa sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, moom mi nga xam ni moo moom yoon wi di imaam mi képp ku dib jullit, mu xëccal ma boppam. Loolu nekk ak jagle gu tukkee ci Yàlla tabaraka wa taala ak ci moom. Boobee laa noppee am kuy dox sama digg ak saa boroom ku dul moom. Teewul may jonganteeg ñoom ci Yàlla tabaraka wa taala, di soppanteeg ñoom, di jariñanteeg ñoom ba tey ci Yàlla tabaraka wa taala. Sëriñ bi loolu yi mu wax dëgg la lool, ndax day firndeel dëggu gu waxam jooju mu ni ni mu ànde woon ak ñooñ Cheikh Sidiya ci ak mujjam daa mel ni bàyyi ci ñoom, ñu mel ni ay doom ci moom, mu di leen jariñ ci ay alalam, Loo xam ni ab buur du leen ko jariñ, ab sëriñ itam du ko jariñ ab taalubeem. Cheikh Baba def na xasida yu bari ci moom, yu gudd ak yu gàtt, yoo xam ni boo leen doon lim danañu mat ay téeméer. Bokk na ci lii mu wax: Acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haasil xala kullaha mawlaaha. Ak li mu wax ni inama cheikhu nicmatun an'ama Allahu biha ayatan min al ayati, di xam le ni sëriñ bi xéewaluk sunu boroom la ci mboole mbindeef yi, nekk itam kiimaanuk sunu boroom. Moom nag bu waxuloon ci sëriñ bi lu dul ñaari bayit yi mu doy seere ci màggug sëriñ bi akuk wilaayam. Ndax Cheikh Baba ni mu réyee daraja, du wax ci ay neen, du wax ngir bëgg daray àdduna ni ko yeneen waykat yi di defe. Moom day wax ci ndigal ngir jaamu Yàlla tabaraka wa taala ak jige ko. Yal na leen Yàlla fay ñoom ñaar ñépp aw yiw te barkeel seenu njaboot te desal fi seen mbir ba àjjana jëmuy dig ña koy ragal, amin. Bokk na ci ñi mu siyaare ci sëriñi naar yi al ustaas Baaba Ibnu Ahmad mu ñaareel. Yennu na fa fanaan ci benn néeg. Sama xarit bi nuy wax Kaadi, te moo di Cheikh Abdou Khadir Ibnul Amin Alkum Layliyu, booba moom muriidub ustaas Baaba la, moo mani ustaas moo ko ni sëriñ bi fi ñëwoon jox naa ko mbóot ma, waaye leeralu ko lan moo di mbóot ma. Xëy na muy alwirdu Chazaliyu, ndax sëriñ bi moom bind na ni njëkk muy dajeeg yonente bi alayhi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, am na ci ku mu ko jële woon, waaye leeralul kan la. Li tax ka doon ma nettali lii, man maa ko laaj bi mu ñëwee ci sëriñ bi ba mu joxaat ko saasali yu waneen yoon, ni ko xam nga ci kan la ko sëriñ bi jële? Mu ni ma déedéet, waaye nangam ak nangam ba nettali bi mat. Ndax ustaas Baaba moom saasali la doon wirdu, te kaadi itam ci moom la ko njëkk a jële. Moo tax loolu lënt ci moom, lënt ci man ba tey. Ñu ñëw ci nettali bu yéeme. Kaadi nee na bi sëriñ bi yegsee ci bëccëg bu tàng, ustaas da ko njaral am soow ci ndox mu sedd ak suukar. Booba sëriñ bi mi ngi ci tàggat bakkanam ak sonal ko. Bi mu ko indee ni ko naanal, sëriñ bi ni ko daawuma naan lu mel nii. Mu ni ko lu tax? Day lay lor ci sa yaram wala danga ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala di jeexaatanteeg sa bakkan? Sëriñ bi ni ko waaw, dama ko bàyyi ngir Yàlla tabaraka wa taala. Mu ni ko naanal kon. Bàyyiwu ko ba mujj sëriñ bi naan. Ginnaaw lii ay àndanoom laaj nañu ko lan moo tax nga di ko manante ci naan lii te moom daawu ko naan. Mu ni leen ak jubloom ci bàyyi gi moo di not bakkanam ak sonal ko ci Yàlla tabaraka taala. Ba fi mu ne loolu doon na xaadaam. Gisuma lenn lu gën a tar ci moom bàyyi xaadaam jooju, moo tax ma jëflanteeg moom ci loolu. Waaye dees na ko barkeelal ci lii, dana gën a dëgër. Ginnaaw lii lu yàgg lool la Ahmadu doomi ustaas Baaba ñëw ci sëriñ bi ci njaareem. Sëriñ bi bég lool, tàmbali di ko teral bu baax ci lu ñuy jëfandikoo ak lu ñuy naan. Bi mu yeggee ci attaaya nag la kaadi xam ni mbir dana am, ndax Ahmadu moom daawul naan attaaya te du mën a wax loolu sëriñ bi ngir wekk ko ak xaqi mbooloo mi. Bi sëriñ bi demee bay bëgg a tàllal ab kaas di ko jox kaadi, ni ko Ahmadu kat daawul naan attaaya. Sëriñ bi ni ko Ahmadu, lu waral loolu? Dalay lor ci sa yaram am danga ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala di jeexaatanteeg sa bakkan? Mu ni ko waaw, dama ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Sëriñ bi ko naanal kon. Bi mu naanee sëriñ bi muuñ yéemu lool, ni ko lii mooy loola. Sa baay defoon na ma nii ma la def. Yal na la ci Yàlla defal barke. Noonu la daan wëre ci dëkk yi, fépp fu mu dem itam dañu koy sopp lool, nangul ko lool ngir njariñ yi daje ci moom Te ñoo di xam-xam yu bari lool te wér, ak diine ju dëggu te yiw, ak mën a joxe lool ba jéggi dayo. Ndax du téye benn dërëm wala dinaar. Day jox mag ak ndaw, góor ak jigéen, gor ak jaam, ku am ak ku amul, ku baax ak ku bon. Képp ku ko laaj lu bari lool te du laaj kenn alalam. Fu mu toll day jublu Yàlla ci léppam. Demoon na itam Gànnaar ngir jël ay dog ci ñoom ak siyaare kilifa ya fa nekk tey dund ak ña faatu. Jariñ leen ci alalam lu bari ba ñu sopp ko lool, lu kawe soppu nit ñu ñuul ñi. Di ko tagg ci ay way, di ko siyaare ci ginnaaw loolu ci am réewam, di jariñ ci moom. Mu ni yëkkatiku gii nag ak siiw gii bi mu amee ci ay mbokkam yu mu bokkal lépp, ñi mu tollool ci ay at ak ñi ko féete kaw ci ay at, ñoom it duñu bëgg seen daraja wàññiku, ba tax am luy yëngutu ci ñoom ak itam luy feeñ ci ñoom ngir lu ñu gis ci moom luy waral iñaane ko, ba tax ñu koy iñaane, di wax ci moom, di def ci moom. Daana ak ñoom julli ci mbooloo ba mujj ngir lor yu metti yi ber mbooloom ak jàkkaam. Mbooloom gën a bari seen mbooloo, jàkkaam di gën a fees seen jàkka. Looloo waral ñu gën koo mere lool. Buur yi itam njëkk loolu, xaritoo gi ñu xaritoo woon ak Sëriñ Moor radiallahu taala anhu ak ni mu meloon ci ñoom, tax na ñu doon sàkk lu mel noonu ci moom, mu gàntal ko lool. Ba loolu taxoon ñu mere ko, wax ni danoo xeeb woyofal waajuram ndax daa ñaawlu àndoon ak nun, te sax mbir mi demewul noonu ñu ko njorte. Waaye sëriñ bi ci dunduk Sëriñ Moor radiallahu taala anhu daana ko bind bataaxel naa ko bàyyil buur yi seen teddngal àdduna ak torox la bu ëllëgee. Daawu ko ko wax ci làmmiñam ngir rus ko ak màggal ko. Su ko defee mu naan ko wax nga dëgg, def nga lu rafet, yal na la Yàlla barkeel. Di ko xamal ni maslaay njaboot gi rek moo ko waral ni mu jiitoo woon ci ginnaaw. Loolu waxoon nan ko. Ñu ñëw ci nettali bu yéeme. Am na ku bokk ci jaraafi Lat Joor ba mu tuubee ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu, te bokkoon ca jàmbaar ya ak boroom alal ya ak kilifa ya muy bàyyi xel, daa amoon lu bari lool ca màngum Samba Sadio, mooy lañ jële woon ca xare ba. Samba Sadio nag ab dëkk bu ndaw la ci penku Njàmbur, digganteem ak Jolof. Fa la xew-xew boobee doxoon diggante Ahmadu Sayxu Ba mu Fuuta ak Lat Joor. Fa la xewe woon, nasaraan yi dimbule Lat Joor ba mu not Ahmadu moomu, ñu ray ko. Ñi mu àndoon màng lu bari lool ci ay alal ak i jaam, te ñoom ñépp ci ñooñ Jolof lañu bokk ak Fuuta, nekk ay jullit. Ba Lat Joor sàkkoo ku ko ubbi, ñu jàpp leen ay jaam, am kilifa gu ko wax ni dagan na, ndax Ahmadu Sayxu da doon woote ak yonante, kon deretam dagan na ak lépp ak lekk lépp lu ñu mànge ci moom. Mu daldi wéyal loolu, te mbir mi moo di loolu saxul ci mbooleem ñi ñuy dëgërloo seeni wax. Yeneen yu gudd moo waral xare ba, ñi ko xam danañ ko nettali. Ba nga xamee ni jaraaf joojee tuum na ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtar lawoo, da koo digal mu bàyyi mbooleem jaam ya mu amoon ci xare ba. Mu def ko ànd ak xol bu ubbiku. Lat Joor ak ñi mu àndal gis ni sëriñ bi lii mu ko digal day firi waxi ki ko ubbi woon ci daganuk njàppi leen, jàppi leen ay jaam, ba tax ñu mere ko lool. Maam Lat Joor ak ñi mu àndal danoo gis ni negam sëñ bi de am na ku leen ubbi woon, bu ñëwee waxaat lii kon day mel ni moom daa firi wax jooju, ñu mere ko lool. Dégg naa ñu ni jaraaf ya dañoo teewal jaraaf joojee tuuboon, ni ko lan moo la dal, toog ak say moroom ci ndabul tiraanga, nga jug loolu doyu la, nga xëpp ca suuf.
Mu ni leen waaw, aw weñ moo tàbbi ci sama bakkan ba tiital ma, moo waral lii ngeen gis, waaye du jublu leen a yàqal. Islaam ji dugg ci ab xolam ci jagleeg sunu boroom ak ndimbalam lay nuroo leeg aw weñ wu tàbbi ci bakkanam, te loolu xam nga ni mu mën a sonale boroom. Ba mu ko waxee ñu dëggal ko, gàntal ko, noppi ci ay mbiram. Sëriñ bi moom ñu tàmbali di sàkku mu ñëw ci ñoom ndànk-ndànk, léeg-léeg ñu bind ko bataaxel, léeg-léeg ñu yónnee ci moom, lépp sëriñ bi moom du nangu. Bu ñu ko bindee mu tontu am mbind, wala mu yónnee ndaw ni ko nee ko nangam. Dégg naa am ndaw lu mu wax ni neel buur ba damay rus malaaka Yàlla yi di ma gis. Day na wax daal rus naa di dox di jëm ci buur bu dul Yàlla. Dégg naa ci sëriñ Adama Sall radiyallahu taala anhu, te moom bokk na ci murid yu njëkk ya, Jolof la askanoo. Mu ni bataaxel bi sëriñ bi mujj bind Lat Joor ci loolu mu doon sàkku moo ko yóbbu woon. Sëriñ bi la mu ci bind moo di Muhammadu nu Maslamata radiyallahu taala anhu nee na boroom xam-xam buy nekk ci bunti buur mi ngi mel ni weñ wu nekk ci kaw ay xayta. Ba mu ko joxee mu jox ko Xaadima Jaxate Kala mi nekkoon attekatam bu mag di ko ubbi, mu jàng ko ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ni ko lu mu wax? Mu ni ko kii jubluwu la, man mii la jublu. Lat Joor ni ko ngir Yàlla wax ma lu mu wax. Mu ni ko nee na boroom xam-xam ci buntu buur mi ngi mel ni aw weñ ci kawi xayta. Lat Joor ni ko loolu ci man la gën a tar, ndax yow la jàppe weñ, man mu jàppe ma li nga xam. Waaye xaali yi kii loo gis ci mbiram? Mu ni ko xanaa bàyyi ko, ndax notanteeg moom lu wóoradi la. Ku ko not mooy moom, ku ko not moom yaay gën a kawe ñépp, waaye ku mu not yaay gën a suufe ñépp. Te nag njottu ma ni kenn dana ko mën a not. Lat Joor ni ko wax nga dëgg, déeg ab janji teewut a góob. Maam kuy bay ba yegsi ci bërëb bu dëgër mu bàyyi ko, du ko teree góob. Xaali ni ko waaw. Lat Joor ni ko nan ko jàppe ci sun réew mi muy janj boobu. Boobee lañu bàyyi woote ba, njàqare deñ, walhamdulillah. Nettalib ñaareel bu gën a yéeme te jóge ci bii. Ba nga xamee ni loolee yem na foofee ci sababus bataaxel ba, Yàlla mi tëwlewul dara daa dogal Lat Joor tukki ànd ak xaadi wàcc ci ab dëkk bu dend ak kër sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi déggee gaaw ngir nuyu xaadi ngir ak jokk, ndax ñaari mbir. Benn bi moo di xaadi ab sëriñam la, ndax nee nañu ku la xamal aw araf sa kilifa la. Ñaareel ba moo di xaali xaritub sëriñ Mamor la woon radiallahu taala anhu. Kon war na ci moom mu jokk ko, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na bokk na ci topp wayjur gi gën a doon ak topp nit ki di jokk ñi wayjuram soppoon. Bi sëriñ bi yegsee fekk leen ñu toog ci ab lal, mu nuyu leen nuyu wormaal, toog fi suuf, laalul genn basang. Nas tuuti mu ni xaadi yow képp yaa taxoon ma ñëw di la nuyu. Bi mu waxee lii Lat Joor xam ni li tax mu koy wax day bañ kenn defe ni daa ñëw ngir nuyu ko ak jubóog moom, te loolu sori na. Mu daa di gestu xaadi ni ko yell na nu wax ak moom ci sun mbir ma, ndax moom firi woon na loolee nga atte woon, nu doon sàkkoo dajeeg moom mu jafe, tey jii am na. Xaadi ni ko man maa wax ni da doon woote ak yonente, doon xare ci looli ba deretam dagan na ak lekk lépp lu ñu jële ci moom, ak jàpp ay jaam képp ko àndoon ak moom.
Bi mu waxee lii noppi, ñépp noppi lu yàgg. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaaroo ni ko: ndax danga wax ngir ma tontu la? Mu ni ko: waxuma ngir lu dul nga tontu ma. Sëriñ bi ni ko: may nga ma ndigal ci tontu? Mu ni ko: waaw, may naa la ci ndigal. Sëriñ bi ni ko: kan moo lay seere ci ak wooteem ak yonante? Mu ni ko: ñooñ Kajoor. Sëriñ bi ni ko: ñooñ ko doon ñooy ay noonam yi mu doon xareel, ndax da nga nangu seenu seere ci moom? Mu ni ko: déedéet, waaye ñooñ Sàmba Saajo ñooñee xew-xew bi amee fa ñoom. Sëriñ bi ni ko: ñoom Sàmba Saajo kat kuréel yi da leen a dikkal ci penkook sowu, xare ba xew fa, waaye ñoom yëguñu lu leen di xamal ak woote ak li ñuy woote. Xaali noppi, mbooloo mépp noppi lu yàgg. Mu ni ko: sama doom, dan la doon tegtal buur bi nga raw nu ci, noo ngi lay nokkeel di la dollee ndokkeel. Boobee lañu ànd ci ay waxam, jubóog moom lépp leer, mu tàggu leen dem. Bi lii amee, yooni sëriñ bi yépp tëju ba mu des aw yoonam ci boroomam. Bu dee saay-saay si ak nit ñu baax ñi, ñépp xamal nañ leen ni léppam boroomam la ko bàyyee te xam na lépp. Lii moo doonoon dogug sëriñ bi ak kattanam. Bu dee taalibe yi, ñoom ñoo gën a dugg, gën a dogu, gën a dëgër. Dañuy xeex ak nit ñi fu nekk. Da ngay gis ku yéeg ba ci kaw garab daanu fi suuf te dara du ko dal, ak di dugg ci sébbu buy tàkk te duñu lakk, di yëkkati xasaayid yi ci mbind yi, ci mbedd yi ak ci daara yi, ñuy xeex ak ñoom te du leen wàññi dara. Dóor nañu leen, yeew leen, jël seeni alal, génne leen seeni kër ngir teqale leen. Waaye daa mel ni loolu da leen a yokk pasteef. Loolu nag mbóot la mu jóge ci sëriñ bi, moo leen daan dëgëral, di yokk seeni hitte, di leen nuróoleeg sahaaba ya radiallahu taala anhum. Lii ngeen di daj, sahaaba ya radiallahu taala anhum daj nañu lu ko gën a tar. Ñoom tuur nañu seeni deret, rey leen ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, jël seeni alal, génne leen seeni kër. Loolee dëddu loowu leen ca lañu nekkoon ba sunu boroom di leen tagg: lil fuqaraa al muhajirin allazina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Xanaa xamu leen ni ñoo ñii ñoo di seeni bàyyi ci diine? Kon nu ngeen di ragal yéen? Deelu tuuti la ci seeni xaq. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Dee leen muñ tey rafetal ci képp kuy ñaawal. Idfa billati hiya ahsan fa ida allati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha ila alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin asim. Dee leen xool yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon ku leen di xayibal du leen naqari. Su ko defee taalibe yi bu ñu déggee wax yii dañuy àndi sawar lool, di yëngatu, di yuuxu. Sëriñ bi nag diggante bii bari na lool téere yu mu def ci xam-xam ak tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ci la way Masaaliku Jinaan bi nga xam ni amul téere bu ni mel ci tasawuf, tolloog 1553, ak Muwaahibu Xuddoos ak yeneen. Ba tey ci diggante bi ci la def ay njiit ñu bari ci mag ñi mu àndaloon, mel ni Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima Sarr ak Cheikh Han Anta ak Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Hassan Ndiaye ak ñu leen nuru, radiallahu taala anhum. Bi lor bëree ci moom ci ay saay-saay ak nit ñu baax ñi, la sanc ci penku Mbàkke Tudde ko Daaru Salaam. Tuxu fa ci tàmbuli Dasashin ci weeru digg Tabaski ngir sori nit ñi ak bañ a lor kenn. Waaye daa mel ni loolu da ko yokki lor moom ak i àndandoom ci ñooñii. Am na fa at ci doxalin wu jub, taalibe yi itam di yokk, mbooloo mi itam di ñëw, wërsëg wi bari lool mel ni ab taw. Mu jëmaat ci wetu càmmooñ ca penku lu tolloog 5 miil wala 6, sanc Tuuba ca mujjug Hasashin wala tàmbulik Wasasin, tuxu fa aku njabootam. Sunu sëriñ Muhammadu Fadilu tey xalifam ñaareel radiallahu taala anhu nee na ma sëriñ Muhammadu Mustafa radiallahu taala anhu mi xalifa bu njëkk Daaru Salaam la ganee adduna ci guddik ajjuma 11 ci tam xarit atum wasasin, njëkk sëriñ bi di tuxu. Ndax tuxu bi nee nañu ci maamu koor la, ci 27 ci weeru rajab la sëriñ Muhammadu Fadilu gane adduna. Seen diggante nekk 6 weer ak 17 fan. Yàlla na leen Yàlla dolli barke. Sëriñ Muhammadu Lamin mi bokk ak sëriñ Muhammadu Mustafa Nday radiallahu taala anhuma ci Hasashin la gane adduna wala ci Tasashin. Sëriñ bi nag xaadalawoo law maxtaar lawoo bi mu nekkee Tuuba, léeg-léeg mu nekk Daaru Minan wala Daaru Rahman wala Daaru Xudoos. Booba nag li doxoon digganteem ak boroomam, boroomam képp moo ko xam. Naka noonu li doxoon diggam ak taalibe yi ci yar ak yéege ak dugal ak génne ak jàngale ci taalif yi. Li doxoon diggam ak sëriñ si ci ak dogante aku xëccoo ngir seeni doom yi jébbalu ci moom ak i taalibe. Naka noonu li doxoon diggam ak buur yi ak jaraaf yi ngir fiir ci seenu nguur. Yàlla mi xam lépp képp moo ko mën a xam. Sëriñ bi nag moom aw doxalinam lu jub la, ñi muy àndal it noonu, ànd ak di dolli ko waxtu wu nekk. Képp ku mu yeewi mu dem nekk ku jub, ku dikk itam nekk ku jub. Ci lii la nekk ba yëngatu boobee sësaloo demu géej gi am.